Ñu fekk leen ci quartier Escale 2 ci commune bu Karang. Jigéen ñi takku yi li daal di yëngatu rek ci lu jëm ci wàllu transformation, lu ci mel ni céréales, saabu, eau de javel ak yeneen lu ñu mel. Safiatou Sané di kenn ci ñoom.
Jour la ña demoon defi formation bi, Mami Sall bokk na si ak Ami Gémme bokk na ci, macha Allah. Ñoom ñoo demoon ci première formation bi, demit def ko fa. Biñ ñëwee nag, ñoom it bu ñu ñëwee, macha Allah, jëluñu fa xam-xam bi ñoo denc toog, dañoo ñëw oote ñëpp ki nga xamante ne dangaa bëgg a liggéey, ñu ñëw ne la ñun lii ak lii ak lii, monsieur le maire moo ñu tànn yóbbu ñu fi nga xamante ne moom mooy Fatick, ñu dem defi fa formation. Kon lii ak lii ak lii lañ fa jëlee, ñu nit tamit ñu ànd ak ñoom, parce que dañoo xam ne lu jigéen lu góor mën, jigéen war na kaa mën.
Ñoom sax ay jafe-jafe yu jéggi day wala ñu daal di jànkuwanteel ci seeni liggéey, bu ñu sukkandikoo ci seeni njiit di Aminata Sall.
Jafe-jafe yi moom bëri na, bëri na trop, macha Allah, ndax fu mu toll gis ngeen fu ñuy liggéey nii kër jàmbur la. Boole ko tey te bu ñu naree liggéey ci jamono nawet dañuy sonn lool, ndax boo gisee produit yi ñuy liggéey lu gën a bëri dañ koy weer, dañ koy séché, te amuñu fu ñu séché. Table yi niñ ci kaw, bu tawee bu ñu amee commande dañuy am problème pour livraison. Waaw, léegi dañuy obligé des fois ñu liggéey jéem a stocké, mais nga stocké des fois mu jeex, clientèle dañuy dem ba découragé. Des fois ñun dañuy bëgg a rocceeku parce que dañuy bëgg tout le temps. Ñoom it tamit ñun dañuy grossiste lañu, grossiste lañu, détaillant lañu. Waaw, léegi ba tax nag des fois dañuy toog am rupture, dañuy bëgg sax bàyyi dem seeti leneen, mais du suñu coobare, problème mu matériel moo waral loolu. Waaw, dañuy am problème séchage, am nañu problème mu machine.
Ngir gën a jëmmal seeni liggéey wala sax ñu daal di liggéey ci anam yi mucc ayib, loolee waral Dieynaba Diatta di tàllal loxo nit ñi baax ñi ak autorité yi fi.
Ñu ngi tàllal suñu loxo bonne volonté, ku ñu mën a jàppale, waaw, ku ñu mën a jàppale tabaxal ñu suñu unité bi, moom lañ bëgg. Ñu tàllal suñu loxo bonne volonté, ku ñu mën a jàppale rek, nit ñu mënee jàppale rek, ñun bëgg nañ ko.